Bonjour, na ngeen def? Démb dama leen diggoon ne tey dinaa ñëw pour tekki leen interview bi nga xam ne monsieur le premier ministre Ousmane Sonko def na ko fële ca chaîne de télé nationale bu Burkina Faso. Xam ngeen ne moom monsieur le premier ministre dafa demoon foofu ci Burkina ngir ñaari mbir. Benn bi mooy inaugurer mausolée bi nga xamante ne ñu ngi ko jagleel président Thomas Sankara. Beneen bi nag mooy waxtaanee diggante Sénégal ak Burkina ci wàllum suñu koom-koom daal. Voilà, donc ay accord de partenariat yoo xamante ne wax nañ ko finaliser du yàgg dara. Voilà, donc ma ñëw ci interview bi. Journaliste bi, lu mu ko njëkk a posé mooy lan la gisee mausolée bi nga xamante ne ñu ngi ko jagleel président Thomas Sankara te mu fekkee inauguration bi. Monsieur le premier ministre ne ko déjà moom dafa kontaan lool si li mu ñëw si Burkina Faso, ndax dafa nekk réew bu mu bëgg lool. Mu ngi remercier autorité yi ci ni ñu ko teeroo, moom ak délégation wam, ci aéroport bi ba ci réception bi. Monsieur le premier ministre wax na leen ne télévision nationale bu Burkina yoreel na ko bor, ndaxte c'est la première fois muy accordé interview depuis 3 at chaîne boo xamante ne du chaîne sénégalaise. Voilà, nee na loolu ndax dafay wone importance bi nga xam ne moom jox na ko visite bi mu dem def ji foofu. Nee na moom moo demandé woon monsieur le premier ministre bu Burkina ne dafa bëgg ñëw foofu def fa visite de travail. Après ci la ko ministre bi proposé date bi mu coïncider ak inauguration wu mausolée wu ki nga xamante ne moo di Thomas Sankara. Monsieur le premier ministre rendre na hommage président Thomas Isidore Sankara. Nee na hésité wul bu mu yëgee ne dañu koy defal mausolée, mu war a fekkee inauguration bi, ndax nee na daf ko amal solo lool. Nee na ñi ko tàmm di topp depuis bu yàgg, ay ati at, xam nañ ne tout le temps moom dafay wax ci Thomas Sankara, da koy tudd, muy ci ay discours am, muy ci bind yu muy bind yeeg yooyu, ndaxte moom dafa gëm na ne dafa nekk nit boo xamante ne dafa apporter lu bari Afrique. Gëm na sax ne dafa nekkoon trop en avance, maanaam dafa jiitu woon jamonoom ba mu ëpp, mais terewul ñu ngi inspiré wu si moom, si combat yi nga xamante ne moom mu ngi ko doon mëne, muy combat wu souveraineté, moom sa bopp ak patriotisme, bëgg sa réew. Mu nekk nax yoo xamante ne dafa am solo. Mu teg ci tamit ni nga xamante ne noonu la ñuy yoree état sa réew, ci sérieux bi, ci rigueur bi, ci simplicité bi. Voilà, donc nee na moom dafa dem teewal monsieur le président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ak peuple sénégalais bi yëpp. Journaliste bi nee na ko: ndax xalaat nga ne réewu Afrique yi dinañu inspiré wu si Thomas Sankara, li mu doon woote, maanaam souveraineté bi ak xeex lépp li nga xamante ne moo di nooteelu réewu tubaab yeeg yooyu? Monsieur le premier ministre Ousmane Sonko mu ne ko: ah, man moom mënuma xalaata wax ci turu Afrique yépp, te sax duma ko defee noonu, ndaxte nekkuma fii pour wax ku nekk nan nga war a doxalee, duma donneur de leçon. Mën naa wax na ci Sénégal, loolu moom amul benn problème, te mën naa tamit wax sama xalaat ci façon bu gën a oyof ci lu concerné yeneen i réewu Afrique yi. Sëgëm ay réew yu indépendant lañ, ñun ñoo demandé suñu indépendance. Indépendance ndax yoo xamante ne balaa ñu koy am, ñenn ñi xeex nañu militairement, ñenn ñi joxe nañ seen bakkan, ñenn ñi def nañ ay xeex politique ba mën cee accéder. Donc bu ñu demee ba am indépendance boobu, lu ñu war a def mooy moom suñu bopp pour de vrai, mu nekk loo xamante ne du nekk à moitié. Lan moo tax ba at yi nii yëpp, lu ëpp ci suñu ay leader ñu accepter di ñu leen di teg loo xamante ne avant utewul torop ak nooteel bu ñu daan noot bu njëkk, dictature bi, ñu leen koy teg, ñoom di leen di jox ay ordre, ñu koy exécuter? Su ma jëlee Sénégal, depuis bi ñu nekkee ñun au pouvoir, lépp loo xamante ne dafa war a firndeel suñu souveraineté, maanaam moom bi ñu moom suñu bopp, ñu ngi koy doxee di ko jëfee. Li koy firndeel rek mooy militaires yi nga xamante ne ñooy militaire, base militaire yeneeni réew yu nekkoon ci Sénégal, dañ leen a bind pour wax leen ne dañoo bëgg ngeen génn suñu territoire. Voilà, nee na ndax opération boobu lancé nañ ko Boo xoolee 2 fan ci ginnaaw, am na benn base militaire bu ñu libéré, te noonu lañ koy wéyalee fii ba juillet daal, incha Allah, Sénégal dootul amati benn base militaire étrangère. Voilà, loolu la monsieur le premier ministre wax. Nee na loolu dafa nekk loo xamante ne lu war a nekk la. Réew bu nekk dangaa war a am sa armée nationale, sa armée nationale moo war a assurer sa sécurité. Am nga ay forces de défense de sécurité. Donc ñun Sénégal mën nañu gérer suñu bopp suñu sécurité, te noonu lañ ko defee tamit ci suñu ay ressources naturelles. Ci ressources naturelles yi sax, mu ngi wax ne nan la Afrique def ba mënul profiter ci ressources naturelles yu mu am yi, richesse yi mu am ci suufam bi, lan moo tax? Et pourtant Asie ñu ngi koy def, réew Golfe yi, Europe, Amérique, ñëpp ñu ngi dundee seen ay ressources ba mu des Afrique. Lan moo tax ñu war a def ay discours di wax di wax rek? Nañu poser ay actes yoo xamante ne mooy mën a tax bu ñu waree renégocier, ñu renégocier waat. Voilà, ndaxte Sénégal par exemple dafa nekk en partenariat ak àdduna bi yépp. L'essentiel mooy na nekk loo xamante ne dafay tolloo, ku nekk mën cee gis sa bopp, muy li ñu tàmm di wax naan partenariat gagnant gagnant. Mu ne loolu nax ay acte la, loolu mooy ay jëf yoo xamante ne ñooy mën a avancer loo réew mi, ñooy mën a avancer loo tamit yeneen réew Afrique yi bu ñu ko doxalee noonu, te noonu lañ bëgg Afrique yépp doxalee. Voilà. Question bi ci topp mooy bi ko journaliste bi di laaj ci mbirum franc CFA bi. Boobu dama koy def ci beneen vidéo bi léegi nii, parce que question yi dafa bëri, te pour vidéo yi bañ a gudd torop, damay def par vidéo yoo xamante ne peut-être benn ñaari question laa ciy def. Donc lu concerné franc CFA bi, li mu ci wax, maa ngi koy ñëw def léegi ci beneen vidéo encore.